الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Noo ngi tàmbale suñu waxtaan ci sant suñu boroom mi nga xamee ne moo digal jullit ñépp ñu dellu ci seen boroom, tuubal ko, tuub goo xamee ne tuub gu sell lay doon, tuub gu dëggu ci ñoom lay doon. Ndax nee na ñi tuub dellu seen boroom te dëggu ca tuub ga, ñooñu ñoo am yaakaar ci suñ boroom jéggal leen seen bàkkaar, waaye ñoom ñoo am yaakaar ci suñ boroom dugal leen aljana. Bis bi yawmal qiyaam bi nga xamee ne suñ boroom du fa gàccaal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye du fa gàccaal képp koo xamee ne dangaa gëm Yàlla. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñu. Dañ koy sant di sàkku ci moom dimbal, di wax ne képp kum gindi dara mënu laa réeral, waaye képp kum réeral dara mënu laa gindi. Di muslu ci moom, di laqatu ci moom ci sunu bon boni bakkan ak sunuy jëf yu ñaaw. Di seede ne amul benn buur boo xamee ne jaamu ko dana jur njariñ, ñàkk koo jaamu jur lor ku dul moom. Day seede ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaamam la, ndawam la. Yàlla na Yàlla yokk ci moom xéewal ak mucc ak képp koo xamee ne yoon wi mu xàll yaa ngi ciy jaar. Mbokk yi tedd yi, tuub ci bàkkaar yi nga xamee ne moom la doomu aadama di def wala moom la jullit bi di def, dafa bokk ci maqaama yi gën a kawe ci maqaamaatul yaqin. Maanaam fi nga xamee ne moo war a nekk jubluwaayu bépp jullit, mooy mu àgg ci gëm Yàlla, gëm goo xamee ne gëm gu dëgër lay doon, nga xamee ne dara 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 mënutu du ko mën a soppi, mooy al yaqin. Àgg ci sa gëm Yàlla wér kéng, sikk sàkk dootu ci mën a tàbbi, loolu mooy al yaqin. Waaye ngir jullit bi àgg foofu, faw day jaar ci tuub, tuubal suñu borom, bàyyi ay bàkkaar. Mënoon a jàppe tuub maqaama mi nga xamee ne mooy maqaama mi jiitu ci maqaama yépp, ndax boroom xam-xam yi juróom-ñaari maqaama lañ wax ne faw nga jaar ci, faw nga jéggi ko ngir mën a àgg ci suñ borom. Waaye tuub nag mënoon a wax ne mooy maqaama mi njëkk, waaye mooy maqaama mi ci digg bi, waaye mooy maqaama mi nga xamee ne moo mujj. Ci gàttal daal, nit ki du tàqale koog moom ba keroog muy àgg ci suñ borom. Ana lu tax ñu tuddi ko maqaama? Dafa doon loo xamee ne faw nit ki góorgóorlu, faw mu sonn ngir mën a àgg foofu, ngir mu mën a àgg ci tuub goo xamee tuub gu sell lay doon, tuub goo xamee ne ñoom la suñ boroom yaakaarloo yërmaaneem, yaakaarloo leen mu dugal leen àjjana. Ndax suñ boroom moom ku jub rek moo la jubal, waaye nag ki muy jubal mooy ci góorgóorlu ci lu baax, ki nga xamee ne bëgg naa jub, kooku la suñ boroom di jubal. Ki nga xamee ne mi ngi góorgóorlu ci ak jub, kooku la suñ boroom di jubal. Ndax ngir doomu aadama yi jëf moo tax téere bu mu wàccee mu wàcce ko, waaye yonent bu mu yónni looloo tax mu yónni ko ngir ñi jaamu ko.
Moo tax mu ne tabaraka alladi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladi xalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizu alxafuur. Suñ boroom nee na tudd naa barke ak sellu ki nga xamee ne moo am moo moom nguur te tëlewul dara nag, lépp la man. Ki nga xamee ne moo sàkk dee, moo sàkk dund. Ana lu tax mu sàkk ko? Ngir mu nattu leen yéen jullit ñi, ana kan moo ci gën a rafet ay jëf. Kon ngir ñu jëf moo tax suñ boroom sàkk ñu. Kon faaw ñu góorgóorlu, faaw ñu góorgóorlu soog di mën a yaakaar ndimbalu suñ boroom. Ndax doomu aadama bu fekkee dafa Yàlla suñ boroom daf ko nattoo muy di ko moy, di def ay bàkkaar, waaye yëmu ca, ma ngay bëgg ca jëf ju ñaaw ja muy def, kontaan ca, di ko puukare woo ak di ko manifesté woo, kooku day suñ borom du ko gindi mukk. Kooku day kenn yaakaarut ci moom suñ borom gindi ko. Waaye ki nga xamee ne nag moom lañ yaakaar suñ borom jubal ko, gindi ko, mooy ki nga xamee ne donte dafa nekk ci ay bàkkaar, waaye la ko ci tax nekk mooy bànneexam da koo man, dafa néew doole, waaye bëgg na caa génn, neexu ko. Ki nga xamee ne suñ borom xool na xolam fekk ca mu bëgg Yàlla, bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg lu baax, bëgg ña nekk ca lu baax, kooku donte dafa nekk ci ay bàkkaar ak i njuumte, suñ borom mën na ko caa génne, te dañuy am yaakaar itam mu génne ko ca. Suñ borom kon ki muy gindi, ki muy jubal, ki muy may tuub gu sell mooy ki nga xamee ne da nga koo jàmbat sag néew doole ak sag lot. Bu ko defee mën na laa kàttanal ci say bàkkaar, mën na laa kàttanal ci say bànneex ak sa bakkan ba nga not ko ba jëmale ko fa suñ borom bëgg. Loolu moo tax mu ne walakin Allaha xababa ilaykum al iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al kufra wal fusuq wal asyan ulaika humu rashidun. Nee na man Yàlla maa xar seeni xol def ci ngeen bëgg ak gëm Yàlla, waaye maa def gëm Yàlla rafet seeni xol, waaye maa def seeni xol ngeen bañ ak yéefar, bañ ak kàccoor, bañ ak mooy Yàlla. Nee na ñi ma def ci seen xol loolu, ñoom ñoo gindeeku, ñoom ñoo jub. Kon jéego bu njëkk ci suñ boroom xéewale la, defal la tawfeex ci nga am tuub gu sell, mooy faw nit ki day bëgg Yàlla, bëgg lu baax, bëgg ña nekk ca lu baax la. Boo ko bëggee, donte nag suñ boroom sa bakkan dalaa man, waaye kooku suñ boroom mën na ko caa jële. Tuub nag dafa nekk lu war, loo xamee ne war na ci bépp jullit ci saa su nekk nag, waaye itam ci jamono ju nekk. Maanaam tuub du tàqale koog jullit bi, ndax suñ borom moo ne wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuun la'allakum tuflixoon. Nee na na ngeen tuub dellu ci seen borom yéen jullit ñëpp ndax ngeen texe. Kon loolu jullit ñëpp la ko suñ borom digal. Alayhi salaatu wasalaam mi ngi wax ne yaa ayyuhan naasu tuubu ilallahi fa wallahi inni la atuubu ilayhi fil yawmi akthar min sab'ina marra. Nee na yéen nit ñi na ngeen tuubal seen borom. Maa ngi giñ ci Yàlla ne man yonente bi dinaa tuubal Yàlla bés bu nekk lu ëpp 70 yoon, moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Loolu day wane ne tuub kon du weesu kenn. Bi nga xamee ne suuratu an nasr, iza jaa nasrullahi, wàcc na, nee na ba mu wàccee rek ci la tàmbalee saxal saa bu jullee di wax ne subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. Ndax ca mujjug saar wa suñ borom da ko cay digal mu sàbbal suñ borom, fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, te koy jéggalu. Moo tax ba mu wàccee saa su nekk da doon saxal wax jooju, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. Moom alayhi salaatu wasalaam mi ngi dellu wax ne amul kenn ci yéen koo xamee ne ay jaamu yàllaam mën na koo musal. Moom yonent bi mooy wax. Ñu ne ko ba ci yow yaa yow yonent bi, mu ne ba ci man yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lu dul suñ borom daf ma dugal ci yërmandeem. Kon loolu day wane ne àq suñ borom kenn mënu koo matale. Lu waay góorgóorlu rek mënut a matale àq suñ borom ba mat sëkk. Boroom xam-xam yi nag gëstu nan, rawatina ñi nga xamee ne ñoo am maarifa billahi, ba xam ana fan la jaam bi mën a jaar ba am tawbatu nasuux. Yaa ayyuha alladina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuuxa. Yéen ñi nga xamee ne gëm ngeen, na ngeen tuubal suñ borom tuub gu sell. Tuub gu sell mooy bàkkaar ba moom dootoo ca delluwaat mukk, mooy tawbatan nasuux. Waaye bu fekkee da ngaa tuub te bàkkaar ba nga mën caa delluwaat, àggut ci nasuux. Tuub gu sell googu nag am na yoon woo xamee ne buñ ca jaaree suñ borom mën nañu koo xéewaleen. Ba ca jiitu, charte ba njëkk ci charte ya mooy ni ma ko waxe woon, suñ xol bi ñu bëgg ci Yàlla, bëgg ci yonent bi, bëgg ci lu baax, bëgg ci képp, bëgg ña nekk ca lu baax, ñu bëgg ko suñu xol. Waaye fekk ñi ngi bëgg ay bàkkaar wala bëgg ak mooy, mënuñoo àgg ci tuub gu sell. Fekk suñu xol bi ñu ngi ci bëgg ak mooy Yàlla, mooy Yàlla neex suñu xol bi, duñ mën a àgg ci tawbatun nasuux. Loolu la Cheikhul Xadim di wax ne xubbiya fillahi wa bughdi fihi li aw sala man kuntu astafihi. Nee na bëgg gi ma bëgg Yàlla ak lu baax ak ña nekk ca lu baax la, ak sama bëgg nga xamee ne Yàlla dong moo tax ma koy bëgg man Cheikhul Xadim. Waaye itam bu ma dee bañ, Yàlla dong moo tax may bañ. Nee na loolu fu ma àgg ak lu ma am loolu ma ko may, maanaam bëgg gi muy bëgg ngir Yàlla kese ak bañ gi muy bañ ngir Yàlla kese. Yàlla rek la bëgg ak yonent bi ak jullit ñi ña nekk ca la neex Yàlla, waaye la Yàlla bañ la bañ ak ña nekk ca lu naqar Yàlla. Nee na lu fu mu àgg loolu moo ko fa àggale. Kon loolu moo waral ñi daan yar taalibe bi wala tarbiya, li ko waraloon fexe ba xol ba ñi def ci bëgg Yàlla ak bëgg lu baax ak bëgg ku nekk ca lu baax rek bëgg ko, waaye bañ lu bon ak ku ca nekk rek nga bañaale ko ndax lu bon lam nekk. Kon loolu mooy jéego bu njëkk bi, ndax mënuñoo soppi suñuy jëf lu dul danoo soppi la nekk ci suñ bakkan, la nekk ci suñu xol ya. Faaw ñu soppi ko. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Bala ñoo soppi suñuy comportement ak suñuy jëflante, faaw suñ xol yi dañ koy defar ba mu baax, suñuy jëf yi mën a baax. Ndax xol mooy malikul aada, mooy buuru cër yi. Cër yi xol bi moo leen di Womat moo leen di digal lu ñu def rek ci xol ba moo leen ko def loo. Moo tax alayhi salaatu wasalaam ne am na ci yéen lumb boo xamee ne wala cër boo xamee ne bu baaxee lépp baax, waaye bu bonee lépp bon. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne xol doomu aadama bu baaxee léppay baax, waaye bu bonee lépp day bon. Waaye bokk na ci li ñuy dimbale ñi mën a àgg ca tuub bu sell mooy xam suñ boroom, xam suñ boroom, xam dayoom, dayoo suñ boroom ak màggaayam, waaye xam li nga xamee ne moo war ci ñun ci suñu boroom. Ndax Yàlla moo ñu sàkk, moo ñu wërsëgal, moo ñuy rey, moo ñuy dundal, te loolu kenn fekku ko ca. Allahu alladi xalaqakum summa razaqakum summa yumitukum summa yuxyikum hal min shurakaikum man yafalu min dalik min shay subhanahu wa taala amma yushrikun. Xéewal gi ni xéewloo lépp ci suñ borom la jógee. Suufam si leen dëkk, ngelawam li lañuy noyyee, wërsëgam gi la ñuy dunde, li ñu am lépp moo ñu ko jox. Kon loolu war nañu toog di xalaat ba xam ana ñun lan moo war suñ diggante ak moom, lan moo war suñ diggante ak moom. Loolu war na ni wéet di ci bàyyi xel ki nga xamee ne lépp moo ñu ko jox, ana lan moo war suñ diggante ak moom. Kon kooku mënuñoo matale ak suñ àqam ci ñun, kenn mënu ko. Waaye itam bokk na ci li ñuy dimbale ngir mën a am tuub gu sell, ñuy xalaat suñ bopp, jëmmi doomu aadama. Doomu aadama dafa nekk ku néew doole, koo xamee ne mënul ci boppam dara, xamul ci boppam dara, ëllëg xamu ci dara, tey sax xamu ci dara. Ku nekk ci ñun xamul ba xam ngoon gi lu lay dal, kenn ci ñun xamu ko. Loolu moo tax jébbal suñ bopp lépp ak Yàlla moo am solo. Ci la ñuy amee kóllute, ci la ñuy mucce, te loolu mooy al islaam. Islaam mooy ñu jébbal suñ bopp suñ lépp Yàlla, jóyal suñuy mbir yépp jëme ko ci Yàlla, ndax moom rek moo man, mooy al qayyum. Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin. Suñ boroom nee na dama wax Seydina Ibrahima ne ko jébbalul sa bopp Yàlla, mu ne jébbal naa sama bopp ki nga xamee ne mooy boroom mbindeef yépp. Kon li gën ci doomu aadama nga xamee ne mënul boppam dara, dafa lot, dafa amul dara sax, ndax Yàllaa ko sàkk. Kon ki ko sàkk lépp lu mu am rek moo ko ko jox. Ki moomul boppam kon mënta moom dara. Kon dafa war a bàyyee léppam ak Yàlla. Bu ko defee suñ borom jox ko kàttan. Ndax Ibnu Ataa'illahi nee na na nga dëggu ci say melo, bu ko defee suñ borom solal la ay meloom. Doomu aadama dafa lot, dafa lompoñ, dafa néew doole, dafa ñàkk. Nee na yooyu boo ci dëggoo rek, suñ borom mi nga xamee ne moo am kàttan jox la kàttan, suñ borom mi nga xamee ne moo am alal jox la alal, suñ borom mi nga xam ne mooy borom tedd nga jox la tedd nga. Kon boo dëggoo ci say melo rek, suñ borom jox la ay meloom. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Waaye bokk na ci la ñuy dimbale ci tuub, te moom la ñuy tëje, mooy ñuy xalaat ëllëg, te mooy yowmal qiyaam. Gëm ne foofu mooy dëgg dëggi dund ga, àdduna fii ak dund amu fi, ndax dund gi dafa gàtt. Fa inna wa inna al-axirata la hiya daarul fa inna al-axirata la hiya daarul xayawaan law kaanu yaalamuun, fa inna daara al-axirata la hiya daarul xayawaan law kaanu yaalamuun. Suñ borom nee na dëgg-dëggi dund mooy yowmal qiyaam, ndax dund gi yëmut fenn, waaye àdduna duñ ko tudd ak dund rek, waaye du dund ndax dafa gàtt. Kon ak dund mën naa wor nit ki, donte nit ki dafa dund at yu toll ne Seydina Noox, dund ga yàggut, ndax Seydina Noox ci Woote gëm doon woote jëm ci Yàlla, woote na ca 1000 at yu manqué 50. Kon moom la mu dundoon bari na, waaye lépp lu mën a lim rek bariwut, lépp lu mën a lim rek bariwut. Te alayhi salaatu wasalaam nee na dundu xeetam wi 60 at ak 70 at ci lay toll. Kon li ëpp ci xeetam bi nee na loolu la ñuy dund. Kon loolu nag yàggut, 100 at sax yàggut, te daanaka gisuñu ko koy dund. Kon di xalaat ne di jëfal yawmal qiyaam, di liggéey ngir bopp, ngir yawmal qiyaam, lépp loo def yéene ci jaamu Yàlla, sax ci lu baax, loolu rek moo ñuy may tax àdduna, may ñu tax àllaxira. Ndax suñ Borom moo ne: man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mumin fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaxmaluun. Nee na képp koo xamee ne dangaa nekk di def lu baax, moo xam góor wala jigéen nga, ànd gëm Yàlla, nee na dund gu tey laa lay may ci àdduna, te boo ñëwee yawmal qiyaam ma fay la lu gën a rafet la nga daan def. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbale ci loolu, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xamee ne dañuy saxoo tuub ak ñi nga xamee ne danoo sax ci góorgóorlu ci lu baax. Allahumma ja'alna min at-tawwabin wa ja'alna min al-mutatahhirin. Wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فللوصول إلى هذه المرتبة الرفيعة شروط. أولا، أن تجد في قلبك محبة الله ومحبة لله ولرسوله ولأهل الإيمان. يقول شيخنا: حبي في الله وبغضي فيه لأوصل ما كنت أصطفيه. ثانيا، العلم بالله، وهي أن تعلم ما لله تعالى من قدر عظيم ومن حقوق عليك. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم، هل من شركائكم ما يفعل من ذلك من شيء، سبحانه وتعالى عما يشركون. ثالثا، العلم بالنفس. الإنسان ضعيف لا يملك من أمر نفسه شيئا ولا يعرف من غده بل من لحظته شيئا. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. وأخيرا، أن تعرف أن الآخرة تنتظرك وهي الحيوان، فإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بلغ صلاتي وتسليمي عليه له في الآل وصحبه والأزواج يا الله، وأسبلن علينا رب عافية، وهب لنا القصد في الدارين يا الله، وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسالمين خيرات الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.